Ci jub jubal jubbanti bi de ayca bismillah. Kii di Amadou Sall, fils de l'ancien président Macky Sall, ak l'homme d'affaires Racine Sy, fi mu toll nii ñoom la parquet judiciaire financier bi di visé.
Naby Vision.
Voilà, ñu ngi ci rétroviseur bi. Donte la plupart ñu bari duñu xam, ndax mbir yi bu tàmbalee benn cas bu dëgër ngay teg sa loxo, li ci des dina enrôlé wu. Waaye fi mu toll nii, according maanaam ci xibaar yi ñu jot mu jóge ci l'Observateur. L'Observateur nag man xam ngeen ma maak ñoom li ñuy laale sax bariwul, waaye dëgg moom dëgg yàllaa ko moom. 91 milliards ñu ngi leen koy toppee. 91 milliards lañ leen visé pour le moment, kii di Racine Sy ak Amadou Sall. Donc parquet judiciaire financier bi mi ngi seen kaw. Nañu dem, bismillah. Waaw, dafa am nag ngeen gis comme niñ koy bindee toujours, am suñu xarit bu baax bu laaj question ci waxtaan. Mu ne xanaa journaux Sénégal yi 90% yi Farba moo leen di financer par lundi. Dama leen di jox exemple. Gis nga, xoolal ñaata journaux moo am ci dëkk bi ak ñiy fësal mbirum réew mi. Xoolal, yéen a koy xoolal seen bopp. Voilà, leen koy tegal ngeen gisal ko seen bopp. Voilà, tegal ko ngeen gisal ko seen bopp. Voilà, gis ngeen, tegal ko ngeen gisal ko seen bopp. Xool leen doomu takkook malaado bi moom fen rek. Xool leen ko moom, xool leen ngeen gisal seen bopp. Voilà, weddi gis bokk ci. Yéenay xoolal seen bopp, boo leen gisalee seen bopp après ngeen demal seen bopp. Voilà, pour gàttal.
Naby Vision.
Yàgg nañ leen ne les journalistes sénégalais 90% c'est des corrompus. Loolu wax nañ leen ko, c'est des corrompus. Voilà, léegi Farba, boo xoolee titre journal yi ñàkk xorom ci Sénégal yépp dem nañu Farba CPI, Farba nangam. Ka nga war a yóbbu CPI, booy dem CPI nee na moom day porter ji plainte. Nee nañu ay nitu Farba dem nañu ci kanamu CPI di manifester wu. Sénégal neex na, non c'est grave. Léegi Farba mooy victime bi. Waaw, ay nitu Farba ñu ngi ci kanamu CPI di victimiser wu. Voilà, nee nañu Amérique sax am na marche, marche anonyme la nag, ndax ñun Amérique la ñu dëkk, waaye mosuñu fa gis marche boo xam ne nee nañu marche Farba Ngom la. Loolu kenn mosu koo gis. Ñun man de mosuma koo gis. Ku ko gis nag amaana yow gis nga ko, nga yónnee ma ko, ndax man Amérique laa dëkk. Gisuma fi benn marche boo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi fiy tudd Farba. Loolu moom mën naa leen koo wax. Léegi nag li am importance te ñun ñëpp ñu war ko waxtaanee tey mooy l'Observateur dafa génnee benn xibaar, nee na Racine Sy ak Amadou Sall vers parquet judiciaire financier. Voilà, parce que nee nañu dañu impliqué wu ci benn affaire wu 91 milliards. L'Obs loolu la bind, waaye ñu ngi gis feneen aussi ñu naan 125 milliards. Mais je peux vous dire que les détournements de Amadou Sy moom yooyu toq la rek ci géej. Donc Amadou Sall ak Racine Sy, keroog boo leen bàyyee xel maa ngi dugal benn journal boo xam ne Racine Sy moo nekkoon ci kanamu titre bi. Man affaire bi daf ma jaaxal ba léegi, Racine Sy lu muy def ci kanamu hôtel boobu, like lu muy nekk ba léegi DG wu hôtel boobu.
Naby Vision.
Man Sénégal parfois je me demande des questions, mais c'est des questions à demander. Njiit yi nag ñu ngi def seen liggéey, ndax man nee naa leen ñun ginaar kenn nenuñu, dañuy wax rek suñu diggante ak yàlla. Njiit yi ñu jiital ñu ngi def seen kéem kàttan. Parfois entourage yi mooy flou rek, mais sinon y a des projets extraordinaires yoo xam ne ñu ngi koy doxal ci Sénégal. Ginnaaw loolu aussi ñu ngi waxaale, nee nañu Moody's ñi nga xam ne ñoom ñoo yor crédit wu ay réew, nee nañu wàccee nañu crédit ratingu Sénégal. Waaye dama leen bëgg a wax rek, boo laajee loolu ay banquier wala nga laaj ko ay financier, dinañ la ko wax. Banque bi noo gën a bari bor mu gën laa bëgg. Amérique moo ëppale Sénégal ay bor 100 000 yoon. France wax noppi. Mais nag xam nga comme ay tappalekat la ñu nekkal Sénégal, ils vont continuer à vous dire que voilà bor yi bari na, bor yi bari na. On le sait, mais bor yi ku ko fi def, ay nit yu ko jël la pàccoo ko. Ñii ngeen di bindal nii tey Ñoom ñoo sàcc alalu Sénégal bi yëpp, pàccoo ko. Donc amu leen loo leen ñu jàngal lu bees. Gars yi, ay ca leen ñu dem. Donc comme niñ leen ko waxee tey moom, jàppee leen ne journaux Sénégal yi 90% Farba Ngom moo leen financé. Ñu def ko titre nag parce qu'ils sont vraiment inquiets entre le 27 et le 28 bi ñu convoqué waatee Farba, te procureur bi nag laaj mandat dépôt. Donc Farba moom mandat dépôt rek. Jërë leen jëf.
Di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Bon, iñaan, soxor, bañ sa réew. Si sénégalais ni mu si mel, si sénégalais rek laa ko gis te mosuma ko gis fenn. Gaa xale laa, wër naa àdduna bi, dem naa si dëkk réew yu bari.
Naby Vision.
Damaa gis nit toog si télé mu ne dinaa def pexe lu ma mën a def ba Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu réussir, dinaa ko def ba bu ñu réussir. Loolu wax la de, mais ñu ngi koy def si bureau yi, muy administration bu Sénégal, du ñëpp nag. Si biir administration bi li xew lan la? Ñun bi ñu gañee dañoo wane ne du ñu ay sànnikatu xeer, du ñu xeexuñu woon pour jële fi Macky Sall kese, waaye dañ doon xeex bu tegal leen première mooy leader bu jub. Ba pare bi si topp mooy ñu defar Sénégal, te ñun ñoo koy defar. Man bokk naa si ñeenti projet ba si juróom, juróomeel bi dong laa dugalagul sama xaalis. Ñu dem jël suñu ay kayit yóbbu ko administration bu Sénégal. Nga xam ne ñun dañ maanaam société bu si nekk rek, maanaam projet bu si nekk rek, li mën a jël si emploi kenn xamul nu mu toll. Te du man du yi ma bokk rek, du man yi ma bokk rek de. Kayit yi bu ñu ko dugalee ba léegi mën na 6 mois wala 7. Projet yooyu laa leen di wax de, ba léegi mënuñ am retour. Kayit yaa ngi tëdd di nelaw. Foo dem si àdduna bi, comme ni ma leen ko waxee, nga xam ne dox naa li may doon doon xale, dëkk yu bari si àdduna bi dem naa fa. Boo dugalee ay kayit danañ la jox délai ne la 10 jours nga jot si. Même bu nekkee dafa am benn papier bu manqué, ñu yónnee la message ne la dafa am lu manqué, nga indi ko, ñu joxaat la délai ne la même bu dee 30 jours. Gën saa yàgg si dëkk yi ñu nekk comme US, dëkk bu mag la, dañ lay wax ne la 10 jours.
Naby Vision.
Une semaine wala 10 jours lañ lay wax. Yow nga dugal say papier administration, boo demee ñu nga taal seeni clim di waxtaan, dugg liggéey tuuti, génn ñibbi. Gis nga wax bi te ñoo leen di fay suñu impôt lañ leen di fay de. Wax bi nga xamante ni moom la waa ji wax sa télévision bi, moom la waa administration poñee réew mi ne Diomaye du dem, Sonko du dem. Buñ xoolee projet mu am importance duñ dem, parce que ñoom ñoo nekk foofu na ñu leen di fay suñu l'impôt nag. Lii moo am Sénégal, président de la République nga xam ko. Wallahi gis nga boo jógul si lii da nga tourner, da nga dem fu nekk. Gis nga garab yi nga doon jëmbat biir Sénégal, set setal bi nga doon def, boo fa jaaraatee garab ya dee nañ. Faw nga jël say responsabilité, président de la République ak premier ministre. Lii mu ngi am si réew mi. Projet boobu ñun ñi ko créé, ñun utuñu dara pour suñu bopp. Yàlla dimbale nañu, li Yàlla may lépp may nañu ko si àdduna, alhamdulilah. Waaye nag dañoo war a bokk si ñiy defar Sénégal, dëggal suñu ay wax yañ doon wax peuple bi. Yow la nga doon wax peuple bi la ñuy dëggal mooy jëf. Foofu lañ toll, ñu dañuy bloqué. Waxuma pour sama bopp, ñu koy dund dañoo bari, nekk diaspora, nekk biir Sénégal. Administration bu Sénégal nga bëgg a bay, am suuf, am lépp, kayit bi ñu lay laaj yëpp nga dugal ko, amoo réponse, da ngay toog rek di xaar. Ñu ne la ki war a signé kayit bi dee na, ka ko war a remplacer ba léegi nekk fa, kenn xamul kañ lay ñëw. Nga dem si même chose, projet yëpp nag. Lii mu ngi biir Sénégal. Premier ministre, ñiy xeex ak yéen actuellement nii di bëgg suñu di bañ suñu réussir, di bañ suñu résultat, ñu ngi si biir administration bu Sénégal.
Naby Vision.
Parce que mënuma comprendre ñu ndaw ñi ne si réew mi liggéeyu ñu di dugg si gaal yi ñu ko doon xeex. Yow papier bu matut, waxal kooku ne ko say papier matul. Dañuy ñëw liggéey tuuti génn ñibbi, bu weer dee nga fay leen lu ñu moom. Ñooñu boo leen réglé wul, wallahi Sénégal du mas a dem. Parce que dëkk yii ñu nekk ñun, lettre sax ki la ko war a yónnee bu xësee du tardé heure dana yóbbu lettre. Buñ la waree tontu tontu la. Léegi nag loolu mooy indi ñëpp di daw, mujj gi dañuy daw dem si ministre yi wala DG yi. Xam nga man projet yi ma bokk nii, man concernant man rek xam naa DG yeeg directeur yeeg ñoom seen, parce que ñoo bokkoon nekk si xeex bi, bokkoon parti tamit ñu si bari. Mën naa dem si ñoom, mais du ma ko def, damay jaar fi ma war a jaar parce que jub jubal jubbanti la ñu wax. Mais yooyu lañ nekk di tardé président de la République, nga xam loolu. Amaana nag ña si nekk ñu si bëri am na ñoo xam ne ñun ñoo leen di sax njëkk a déposé te ñu ngi génnele parce que amaana gañoo ger. Parce que nag ger moom ko nga xaar si ñun ñi doo ñu mës a gis ñu ger ndax nekkuñu foofu. La parce que li tax ñu jël suñu alal di ko yóbbu Sénégal bëgg a investir, dañ see bokk, bëgg see bokk, bëgg a créer ay emploi, parce que xam nañ ne Sénégal dox, Sénégal baax, Yéen jubal rek ngeen mën a def, jubbante askan bi, ñun ñoo koy doxal, ñun population bi. Ku nekk créer sa petite société wala entreprise pour fexe créer ay emploi, jël ay nit, won nit ñi ne mën naa nekk te nekk na. Du ñu ay rebelle, du ñu ay terroriste, du ñu ay jihadiste, du ñu ay nañ ñu ko doon waxee.
Naby Vision.
Ay ñu bëgg seen réew, bëgg defar Sénégal lañ. Te pourtant alal boobu xaj na si ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp Yàlla teral nañu. Lii moo am Sénégal, président de la République, nga xam ko. Sa administration bi ñu ngi def lu leen neex, bañ réew mi nag, comme ni ma ko commencé sama vidéo bi, ne du ngeen dem te danañ def tout ba bu ngeen dem. Système boobu moo nekk biir administration, foofu lañ leen di poñee. Li ko defee dëkk bi naan li fi newoon mu ngi fi, dara changé wul. Population bi di génn naan la ñii demuñu, xëyuñu, puusuñu, paasuñu, te ñooñu ñoo nekk si ginnaaw loolu.